Nañ sa position, mais ñoo ngi doon wax ni est-ce que mun ñu ko woon jaarale en ligne. Tey bu amee, da nga jàpp ni image yi génn def le tour, ñu jàpp ne xëy na rafetul ci lu mel ni Sénégal, lu mel noonu di fës. Pour yow moo waral ñu xëy rek soppi mbir yi na léegi nañ koy jaarale en ligne?
Waaw, xam nga, defe naa ñëpp gis nañu mbir mi mu demee et je pense que ces images là, ñi ci war a njëkk am gàcce mooy ñi nga xamante ne nii ils ont eu à diriger ce pays pendant 12 ans wala sax ñi leen jiitu. C'est-à-dire bu fekkee ne tey da nga ñëw présenter Sénégalais yi ne leen de réew mi ngeen ma dénkoon en 2012, man def naa ko réew bu développé. Ñu ne Macky Sall kat dafa def un bilan boo xam ne bilan bu satisfaisant la, wax ni def nañ seen livre blanc di tàgg seen bopp ci yor gi ñu yore woon réew mi. Quelques mois après nga gis yow réew moom nga xam ne da nga koo présenté comme réew moo xam ne yow def nga fa lépp la nga fa waroon a def, waaye say doomi réew ñoom bu ñu déggee ñëwal nga dem witti ji wala ñëwal nga dem Qatar, dañuy dajaloo en masse ngir bindu ngir mën a génn réew moom. Donc je pense que loolu li muy njëkk a weddi rek mooy seen kàddu yi, c'est-à-dire ñoom li ñuy xasee ñeneen, c'est-à-dire seen propre échec lañ nekk di wax nii. Parce que tey, oui, Abdou si boppam, maanaam moom échec gu Macky Sall la nekk di joxoñ baaraam. Et damay gis ne de temps en temps ñoom dañuy xaw ma dañ dul bàyyi xel li ñuy wax wala barki dem maa ngi gis ku mel ni Mansour Faye mu toog di wax si système sanitaire bi, bay wax ne woy man su ma feebaree du ma dem fii faju, su ma fa demee nangam ak nangam, alors que yow yàggul dara ay weer ci ginnaaw yéen a nekkoon ci bopp réew mi di tagg seen bopp que yéen voilà def ngeen bilan boo xamante ne nii réglé ngeen problème mu sénégalais yi. Xam nga dafa am un problème bu fi nekk et je pense que ñoom même ci seeni wax, xam nga lan la ñuy reprocher aux dirigeants de pas de c'est-à-dire le fait que ñoom ñu intelligent ci façon bi ñu doxee, loolu lañ leen di reprocher. Mooy dafay mel ni nga gas pax bëgg nit ki dugg ci, mu ñëw ba jub pax bi jéggi ko, nga mere ko ci jéggi gi mu jéggi pax bi ndax da ngaa bëggoon mu dugg ci biir. Mooy yow nga yor réew, fekk fi ñoom Sonacos, fekk fi ay industrie yoo xam ne ñu ngi nekk ci biir réew mi, nga jël lépp tëj. Bu ci nekk ci société yooyu noonu, ñaata sénégalais la mënoon jël ñu liggéey? Nga fekk ay hommes d'affaires sénégalais, et mën nañ ci citer tant d'exemples, nga fekk ay hommes d'affaires sénégalais yuy góorgóorlu di employé ay sénégalais, nga damm seen tànk. Li may wax mais si biir réew bii la xewee. Ay sénégalais di góorgóorlu di entreprendre ci biir réew mi, ñu leen di teg lu diis ba dañuy mujj teggi seen loxo. Loolu yëpp nga teg ko ci réew mi. Xam nga mbirub emploi, bu fekkoon ne ñoom liggéey nañu ni réew mi ni ñu ko war a liggéey, heure bii ñun yeneen i problème dañuy am, mais dafa am loo xamante ne du nekk tey problème buy posé wu ci sunu kanam.
Lan la liggéey bi mooy lan? Par exemple suñ defoon lan une vraie politique de jeunesse ngay wax, parce que su dee ay instruments ñàkk ñu ko woon, xamoon nañ ay instruments yoo xam yii da doon agir ci financement wu ñi nga xam dañu bëgg a def entrepreneuriat. Xamoon nañu su dee ni mbir yi ci wàllu formation la ngir xam marché de l'emploi lan la soxla. Amoon na ay ISEP yoo xam dañ daan former ci ay domaines yoo xam te ni bu ñu génnee mbirum employabilité wala ñu mën a insérer wu professionnellement du leen doon jafe. Yooyu amoon na. C'est-à-dire su dee ni correction dafay am wala yooyu ngay jàpp ni ñooy échec gu politique publique yi nga xam te ne xëy na romb na ay régime, mën ngaa gën a sori sax ba dem ba ci régime socialiste yi. Su fekkee ay joint dafa war a am pour ñu faire face ak lii di am nii, parce que événement wu Macky Sall jàll na. Qu'est-ce qu'il faudrait faire pour que ñu mën a sentir ni ay la yow ñii ñëw kat ñu ngi ciy góorgóorlu tant bien que mal, même bu fekkee ni sax conséquence su régime bi génn moom la ñu nekk di dund nii, mais mu ngi am ay correction au fur et à mesure?
Donc correction mi ngi am, mais le problème mooy li nga fi lim yëpp dafa amut, c'est-à-dire La ñu waroon def pour génne ndawu Sénégal ci ndóol googu nga xamante ne moom moo fi yàgg nekk, moom moo amul.
instrument yi.
Mooy soo nee financement, nan la doon demee ak kan lañ doon financer ak fan la ñu jaaree xaalis bi. C'est-à-dire ces gens, ils ont pillé ce pays. Tey dañu nekk di dund conséquence su yorin bu ñaaw bu ñu yoree woon réew mi. Et puis ces mêmes gens là ñooy ñëwaat dañu jox ay leçons de morale naan kii dafa trahir peuple sénégalais, dafa trahir jeunesse bi, alors que yow yaa fekk yow réew moo xamante ne nii, mais avec un peu d'effort waruñoo nekk ci situation bi ñu nekk. Donc nga ñëw ci situation boobu tey mbir mi gën a empirer. Et li may wax ne da ngaa fekk koo xamante ne da nga koo gasal pax, mu ñëw war cee dugg, yow li nga prévoir mooy mu dugg si moom mu jéggi ko. Yow li nga koy reprocher mooy lu tax moom duggul ci pax ba nga ko gasal. Mooy yow ñëpp gis nañ situation bi réew mi nekk, réew moo xamante ne nii bon fii 75, plus de 75 % c'est des jeunes. Mais ci réew moomu noonu tey problème emploi nekk fi problème bu mag a mag a mag. Léegi ñii ñëw bees, loolu ñëw tegu ci seen ndodd, maanaam waxaguñ sax si ay état des lieux ak la rapport Cour des comptes war a génne xaalis dañu détourné ak yeneen ak yeneen ci état wu réew mi. Mais da nga fay fekk tey ay ndaw yu bëri yoo xamante ne dañoo am yaakaar bëgg am loo xamante ne nii ci la ñu war a mën a jàpp. Ndaw yooyu tey amaguñu liggéey.
Mais nga ñëw, am nga sa plan boo teg, te je pense que loolu wax nañ ko. Mooy tey jii wax nañ que dañu bëgg a def développement bi, teg ci huit pôles territoires yi nga xam ne moom lañ bëgg a def, fu ci ne ak lañ fa bëgg a def. C'est-à-dire loolu moo war a mën a indi développement, et ñoom looloo manqué woon ci seen programme. Mooy yow fexe ba lu jëm ci production. Mais Sénégal lan lay produire tey? Lépp looy produire lu ci nekk, xanaa dina am quelques jeunes yoo xamante ne ñoom mën nañoo liggéey ci domaine boobu noonu. Est-ce qu'ils ont investi dans l'agriculture? Yow lu dul bor yu bari ak sàcc yu bari, bàyyi woo ko ci biir réew mi. Donc ak situation boobu noonu, tey ñu bëgg a tabaxaat loolu. Loolu nag du lu ñuy tabax ci benn fan, du lu ñuy tabax ci ñaari fan. Dafa am temps boo xam ne moom la war a jël. Tey jii boo gisee projet grand transfert d'eau ak yeneen, c'est-à-dire c'est des projets yoo xam ne c'est pour accompagner l'agriculture, projet yoo xamante ne moom moo war a accompagner industrialisation. Fexe ba tey ki nga xam ne ni homme d'affaires la ci biir réew mi, samp entreprise, nga teg ko loxo, parce que kooku boo ko tegee loxo, moom mooy mën a am gën a soxla ñoo xamante ne ñoom lay employé ci biir réew mi ngir ñu mën a liggéey. Waaw, bu fekkee ne kooku démb ak bërki démb, ñoom gouvernement bi Abdou Mbow wala ñi mu doon àndal, ñoom ñoo doon damm tànku ay nit parce que dañoo am ay position yu leen arrangé wul. Kooku boo dammee tànkam, ay ñaata milliers de jeunes yu nekk ci ginnaawam ngay damm seeni tànk, ñu nekk di dund conséquence loolu. Léegi nag
Ma fàttali la ñoom, xaalis bi nga xamante ne Boubacar Seye mu ngi ko doon réclamer ba mu jaral ko ñu tëj ko kaso. Di wax ni Union européenne da daan jël ay koppar di ko dugal pour lutter contre la migration. Te koppar yi daawuñ ko dugal fa mu waree. Ñoom xaalis boobu ñoo ko luubal te kenn xamul fan la dugg ba tey.
Jërëjëf. Et je rappelle, ay weer si ginnaaw lan moo nekkoon débat bi?
Moom wax dëgg Yàlla ñoom.
Ay weer si ginnaaw, li nekkoon débat bi moo nekkoon: gis ngeen, ñëw ngeen, yéen a waxoon ndaw yi dañu am yaakaar si yéen, ba tey ndaw yaa ngi dem dee si gaal gi. Loolu moo nekkoon seen discours, ndaw yaa ngi dem di deewi ci gaal gi. Mais aujourd'hui bu fekkee am na migration circulaire boo xam ne c'est bien organisé, malgré que comme ni ma ko waxee, l'objectif mooy tey ñu mën a fexe ba réew mi, li ëpp ci ndaw yi mën a toog ci réew mi, am fi lu ñu mën a jàpp. Waaye bu fekkee amagoo ko, léegi ñoom li ñu bëggoon mooy que régime bi ni mu war a raisonner mooy ñun kat dañoo waxoon ne réew ndaw yi dañoo bëgg ñu liggéey ci biir réew mi. Donc yéen ñi nga xam ne yéen a nekk di souffrir, jàppoo leen si dara, souffrir et ngeen noppi, toog leen ngeen xaar, parce que waroo leen génn réew mi, parce que ñun suñu gis-gis mooy si réew mi ngeen war a liggéeyee. C'est-à-dire loolu la ñu bëggoon ñii taxawee, ñii ne am intelligence comprendre que ñun lii la ñu bëgg a def. Waaye nag jamono ji ku amul ndey nàmp ma, comme ñun li ñu leen bëgg a jox nekkagu fi. Waaw, mais au moins dinañ leen bàyyi ngeen mën a dem tenter seen ay chance ailleurs. Et je pense que loolu la, maanaam situation moom mooy imposer loolu. Situation bi tax ñuy imposer loolu mooy seen yorin gu ñaaw, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk di yëkkati ay kaddu. Donc je pense que mbir mi intelligence moo koy doxal, mooy man kat lii laa leen bëgg a jox, waaye li ma leen bëgg a jox amaguma ko. Kon bu ngeen amee feneen foo leen ko mën a jëlee, du ma leen ko xañ, te man maa leen di organiser tey yoon boo xam ne ci ngeen war a mën a jaar dem ci réew yooyu, ñu surveiller conditions yi nga xam ne ci ngeen fi war a liggéey. Mais ci ay at ci kanam, xëy na ñooñu ils vont revenir au Sénégal, et entre temps bëri na loo xam ne war nañ ko mën a teg ba ndaw bu ci nekk mën a am loo jàpp ci biir réew mi. Mais wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne yépp sénégalais yi mënut a weesu yow nga bokk ci régime bi nga xam ne actuellement on parle de surendettement ci réew mi. Ah, maanaam Sénégal mooy réew bi gën a endetté en Afrique, Afrique ba mu daj ñun ñoo fi gën a endetté. Régime bi nga xam ne nii moom moo yokk surendettement boobu noonu, yow ci nga bokkoon. Réew mi nga xamante ne nii yéen da ngeen ko diriger, amul dara lu ngeen tabax lu dëgër loo xam ne lii maanaam mën ngaa tabax économie bu dëgër ci biir réew mi.
On a réglé le problème du chômage.
Après Mais ñu wax ba pare gu ñu nga dem def ay sabotage yoo xam ne da nga ko def, jaxase, def ay mbir yoo xamante ne li ñu ci jublu mooy saboter. Après nga bëgg a dellu si waat naan wëri sénégalais yi. Da ngay seetlu ci seen discours à chaque fois benn baat buy revenir, même tweet bi Mansour Faye mujjee def da nga ko siy dégg, mooy ñoom sénégalais dinañ leen weddi, sénégalais dinañ leen nangam. Loolu ñoom loolu la ñu bëgg, te fan lañ ko war a mën a jaaree mooy xeetu situation yi, def say yàqu-yàqu ba pare wër jiiñ leen ko, jébaane leen ne leen voilà, tas nañ yaakaaru askan wi. Mais je pense que cette jeunesse, elle est très consciente et que xam na lan moo mën a nekk ak lan moo munta nekk, xam na lan la ñu mën a def ci benn fan ak lan la ñu def ci at wala ci 5 at.
D'accord.
Daa juum Abdou Mbow ci contribution, ci constat.
Waaw, mais Abdou Mbow, il se défend tout simplement ci li nga xamante.